Dsprod media.com, Dsprod TV, mbokki internet yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo ku su nekk sa tur ak sant, duñu fàtte mukk di nuyu kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi, waaye di ñaanal ñi nga xamee ne tey jii ñoo nekk foofee sa hôpitaux yi, Yàlla teggi leen seeni nattu ba ñu mën a dellu seeni njaboot. Waaye ñu caabi féete ginnaaw, du ñu leen fàtte mukk di leen ñaanal Yàlla teggi leen nattu boobee ba ñoom it ku si nekk dellu sa njaboot. Ku nekk fa nga nekk, ma daal di la fay fekk, mim réew wala bitim réew, ne la jàpp loxo, ne la salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ki fi wuyoo turu Khalifa rappeur ne moom moo yor kàddu askan bi, waaye di noonu naa fekk yi, waaye dafa mel nag askan bi ñu ngi koy seetaan, naa fekkee ñu ngi koy ree, ndax nag jàpp nañu ne ginnaaw bi nga xamee ne barki démb teg nañu ko loxo, te kenn def ko lu dul waa section de recherche de Faidherbe bu ñoom ñoo ko teg ab loxo, ginnaaw bi nga xamee ne génn na teg baaraamu tuuma kii di Ndeye Astou Sall, nekkoon fi Miss Sénégal ay jamono, waaye kii di le chanteur du peuple di Wally Ballago Seck, doom di Thione Ballago Seck. Moom nag ginnaaw bi nga xamee ne teg na tuuma ñooñee ne dañoo amal ab takk suuf te kenn def ko ko du Wally Ballago Seck, takk kii di Ndeye Astou Sall nekk ab ñaareelam, ba moom sax ki nga xamee ne mooy Khalifa rappeur dem na ba wax imam ba ko takkaat ñëpp lépp daal. Doo boo leen ko xoolee rek, mbokk internet yi, moom wax na ko sa DS Prod nag Média USA. Bu ngeen fa demee rek, da ngeen xool, da ngeen seetaan lépp loo xamee ne coow lee moo ko waral tey mu judd. Moom Khalifa rappeur foofu la ko wax. Si jamono jii may waxaat yéen nag, Khalifa rappeur ñi ngi koy teg sous mandat de dépôt, jébbal ko procureur. Tey jii nii may waxaat yéen, si guddi gi ak instant bii lañ ko fas yéenee defeere, mu fas yéenee fanaan guddi gu njëkk fële sa 100 mètres. Guddeem gu njëkk si 100 mètres tey jii lay doon, gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi koy boole ak ay agent de sécurité. Si jamono jii may wax ak yéen, moom Khalifa rappeur ñu ngi koy waajal ngir yóbbu ko fële sa 100 mètres, mu fas yéene faa fanaan, waaye jàkkaarloo ak ki nga xamee ne mooy juge bi. Moom nag lu mu risqué mooy 3 weer si kaso ba jàpp 6 weer. Ba tey dañuy desandi si rappeurs yi, ndax keneen ki teg nañu ko loxo di wéy turu 6000 rappeurs. 6000 rappeurs nag ñu gën koo xamee si ab agent de sécurité nekk fële si Patisen. Moom teg nañu ko loxo te dara waralu ko lu dul ba tey Wally Ballago Seck bi nga xamee ne mi ngi génn fépp di ko ŋàññi, di ko saaga fépp si réseaux sociaux yi. Moom 6000 problème nag, lu mu ko dul yàq rek ak lu mu dul waxal Wally Ballago Seck si lu bon, da koy fàtte. Animateur boobu lee di wuyoo si turu Tange Tandian nekk si Leral TV, mu andi si ay leeral. Jàpp ne nag kii di 6000 problème, kenn ku nekk si showbiz ñu gën koo ràññee nag, moom nag dafa mel ni mooy yebal kii di 6000 problème ngir mu saaga Wally Ballago Seck pour déstabiliser ko, waaye pour jaxase ko at askan wi. Ba moom moomee nga xamee ne mooy 6000 problème, saa yu amee problème dàll ak yenn yi rek, kookee moo ko koy defaral. 6000 problème nag si loolee lay weccoo di saaga kii di Wally Ballago Seck ak di ko ŋàññ ak di teg si moom ay baaraamu tuuma. Moom it jàpp nañu ko, teg nañu ko loxo, waaye moom it dafa mel ni tey jii nii nag la ñu koy placé sous mandat de dépôt, fas yéene ko jébbal procureur. Moom it mi ngi risqué lu toll su 3 weeru kaso jàpp 6 weer. Loolee lañ leen andiloon li gën a fës si yéen kaay. Mbokki internet yi, dañu leen di bàyyi nag ngeen seetaan lan moo waral coowalu kii di Khalifa rappeur ak Wally Ballago Seck ak Ndeye Astou Sall. Si biir DS Prod la xewee woon, mooy chaîne bi ñëpp tànn, chaîne bi ñëpp di bàyyi xel, fi lépp di leeree. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di bàyyi ngeen seetaan kii di Khalifa rappeur jàkkaarloog ak animatrice boobu di wóoyu si turu Tima.
Uli laa la wax, bu fiy jéem a jaayati doole Sidi Diop wala mu koy jéem a def dara, sama bakkan laa siy teg, ma ni la.
D'accord, merci beaucoup internautes yi la ñu leen indi loon.
Tous Ñebe.
Nee na nag rakku Macky Sall wala doomu Macky Sall la Wally Seck.
Waxuma lool de, non non boy, non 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 boy.
Yaa fi wax sax. Yaa ko fi wax de.
Boy, buy ma bu ma tooñ, non non.
Bu dee da ngay Déglu rek.
Non non boy, uy ma defal nang.
Njiitu réew mi nu mu sant nga ma wax, ma ni la Sall mooy insigne bi.
Waaw, mais non mais waxuma la doomu njiitu réew boy, bu ma waxal lu ma waxul boy.
Waaw, defal ndànk, doomam la nga reetaan.
Léegi xaama joxal la beneen indice kon bu gën a leer. Xam na ma ni la A point Sall.
Waaw.
Léegi xam lu ma la siy dolli.
Waaw.
Ancien Miss Sénégal la woon.
Ancien Miss Sénégal.
Jeex na tàkk, xam nga léegi sax mujj naa la leeral ah.
Loolu La.
Baye Fall.
Merci beaucoup, sant naa gërëm bu baax a baax ki ma habillé. Jël ko ci kaw, mi ngi noonu, Njoogu Fashion House la ñu koy wax. Merci beaucoup sama rakk ji, tubarkalla, yàlla na sa jàmm yàgg. Ay ca mu ngi noonee, jaa ngeen jëfatee, rendez-vous à très bientôt.